Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu jàngat. Jotaayu jàngat bi nag tey, tomb bi ñu fas yéene waxtaane, tomb la boo xam ne thème d'actualité la, ndax c'est une actualité qui est au cœur des débats, ndaxte foo dem rek ñu ngi koy waxtaane. Réew mi day rëb na, réew mi day tiis na, réew mi day metti na lool. Ndax lan? Li ñu banaliser wàllu faat bakkan, yombal rey lool, ay règlement de compte ñu bëgg ci faat bakkan, bëgg a nangu alalu jàmbur ci anam goo xam ne lewul, ci façon bu illégal, ñu daldi ciy faat bakkan, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne soo doonee nit ku nite, nit koo xam ne am nga ay valeur religieuse, ay valeur morale, dëgg-dëgg loola dana teey sa xel lool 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 sax. Mu mel na nag Yàlla dafa ñu waxoon ne fa in tanazaatum fi shay'in farudduhu ila llahi war rasul. Ginnaaw ñun amuñu lu dul alquran, amuñu lu dul sunna, bu ñu gisee phénomène bu ñu jaaxal, faaw rek dañu koy analyser sous l'angle religieux, ndax diine bàyyiwul dara, alquran itam ma farratna fil kitaabi min shay'in. Mu mel na suñ koy jàngat nag ci anam googu, danañu am lu ñu doy. Tout d'abord, duñu jaaxle. Phénomène bi dañuy xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam teeloon nañu cee prévenir, teeloon naa itam lancer alerte, ndax am na benn xadis boo xam ne ñi ngi ko jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa taqumu saatu xatta tadhara alfitan wa yakthura alkadib wa tataqaarabu al aswaaq wa yataqaarabu alzamaan wa yakthuru alharaj. Qultu: wama alharaj? Qaala: alqatl. Rawahu alimam Ahmad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu demee ba toll ci mujjug jamono, di ngeen gis ay mbir yu bari. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne benn, fitna yi dina bari. Ñaareel ba, nit ñi wax lu dul dëgg ak naan ndox la ñuy yemale. Ñetteel ba, marché yi dañuy jegeente. Ñeenteel ba, temps bi dafay gàtt. Juróomeel bi mooy faat bakkan yi day bari. Kon wax na juróomi mbir yoo xam ne bokk na ci li ñuy xàmmee mujjug jamono. Fitna yi bari na, ndaxte guerre yaa ngi gën a yokku, feebar yaa ngi gën a yokku, xuloo yeeg xëccoo yi itam mi ngi gën di yokk, ak ñàkk déggoo geeg, tabaarakallahu, coow yi am ci quartier yeeg voisinage yi. Ñaareel ba itam mooy wax lu dul dëgg yomb na lool. Nit ñi dañu banaliser li ñu tuddee le mensonge. Wax lu dul dëgg ak naan ndox la ñu yemale. Ki naan la jox ma sa numéro téléphone te fas yéene wulaa woo kay, kooku jàppe na boppam ku yew, jàppe la nag ku naïf, koo xam ne dafay dox ci sa mémoire, dafay dox ci sa maayin, ni ko xale yi di waxee, te fekk ñeme wax lu dul dëgg rek. Wala ki naan la waaw, suba ci 10 heures ndax di nga nekk sa kër, nga ne ko waaw, incha Allah, mu ne dinaa la seesi, fekk naru ko kat, waaye dalaa jàppe ku ñàkk bopp, waay jàppe boppam nag ku yeewu, ku intelligent, ba jàpp na ne mi ngi lay nax. Wala ah, yow de sa bor bi fàtteeguma ko, xam naa bu weer dee rek buñ jotee dinaa la fay, te boo ko doon topp 10 at du la fay. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ñi yomb nañ cee wax lu dul dëgg. Nit ñi daal daanaka ñi ci jombale seen bopp wax lu dul dëgg ñu néew la ci jamono ji ñu toll. Waaw. Beneen bi itam mooy mujjug jamono marché yi day jegente. Xam naa société la yi ñu doon boo xam ne dañuy xaw a sédentaire, sédentarité bi muy tàyyel geeg, tabaarakallaahu, noppalu gópp gi nga xam ne Suñu mag ñi ñoom dañu ñeme woon liggéey ci wàllu bojj ak dem tool ak soq ak walak fóot ak. Léegi nag boo takkee soxna moom da nga koy wutal ku koy liggéeyal, di ko baleel, di ko fóotal, di ko toggal. Sédentarité boobu day tax ba di dox yenn distance yu bëri yi sax duñ ko mënati. Moo waral nag marché yi bëri lool. Waaw, marché de proximité yi comme ni ma koy tuddee. Bu ngeen xoolee bu njëkk kër ku masaana aaye lu mu lay wax, maa ngi dem ci marché ba, yor benn panier wala mu yor benn seau wala yeneen, dem marché ñëwaat. Waaye léegi koñ boo gis day am ay taabul yu bëri, taabalu Ayda, taabalu Xadi, taabalu Daba, taabalu Penda. Nga xam ne au lieu que ngay dem ci marché bu sori ba, da ngay toog sa kër, toog toog ba 10 heures rek nga dem ca taabalu Xadi wala Penda, jënd fa jën ak légumes yi nga soxla yépp, daal di ñëw togg. Kon taabul yu bëri yooyu nga xam ne du jarati sax kër yi di dem ca marché yu sori ya, waaye xëy na borom taabul yi ñooy dem ca marché yu sori ya jënd fa jën ak légumes yi mu war a àndal wala yàpp ak légumes yi mu war a àndal, indi gaa yi ñëw jënd togg. Marché yu bëri yooyu, taabulaan yooyu bëri gi mu bëri ki suñ jamono ji, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko bu yàgg, te itam wax na ne bokk na ci màndargay mu jóg jamono, bokk na ci màndargay mu jóg jamono. Beneen bi itam mooy temps bi dafay gàtt. La mu waxoon ne at bi day mel ne weer, weer yi mel ne semaine, semaine yi mel ne benn bés, bés bi mel ne waxtu. Loolu ku ne seetlu na ko. Waaye beneen bi itam mooy ray yi day bëri, faat bakkan yi day bëri. Kuy suivre actualité nationale ak internationale yi da nga ci xam lu bëree bëree bëri. Waaye ginnaaw nag ku wal mburu tuddub dëkk, ku wal mburu tuddub dëkk, te lu gën a jege gën a yey. Kon ñu waxtaane Sénégal bi nga xam ne moom lañ gën jege. Waaw, waaye daal le fait que daal faat bakkan di bëri, mandargay mujj jamono la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam teeloon nañu ci prévenir. Am na beneen xadis sax boo xam ne dane ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra, mu ne walladi nafsi bi yadihi la tadhabu dunya xatta yatiya yawmun la yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtulu fiima qutil. Xam nga loolu yéeme na. Waaw, walladi nafsi bi yadihi la tadhabu dunya xatta yatiya yawmun la yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtulu fiima qutil. Rawahul imam Muslim. Waaw, nee na danañu dem ba jamono bu ngeen guddee fan di ngeen gis lu leen jaaxal. Ñu ne ko ci lan? Mu ne ci yombal faat bakkan rek. Waaw, nit dana faat bakkan nga ne ko lu tax, te du la mën a wax lan la. Waaw, moom mi ñu faat itam boo ko dekkaloon, boo ne ko waa loo def kii la faat, du mën a wax lu mu ko def. Waaw, kon léegi nit ñi danañu am ay jàppal nit ay rancœur yoo xam ne doo ko xam sax. Nit dalay een jàppal la loo xam ne du loo ko def, du loo ko wax. Xëy na daal gis na ne yaa ngi tabax kër gu rafet, yaa ngi am oto yu baax, yaa ngi satisfaire say besoin, di faj say soxla, te laajoo ko, saraxu woo ko, yelwaanoo ko. Loola nag mën naa am yow nga nekk benn gêne ci moom, nga di ko sa dund nekk gêne, di ko gêner, mu ne na la fi jële pour mën a am bien-être. Waaye bien-être boo xam ne da ngay xañ nit bien-être pour am ko, loolu mënul nekk. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dégg jamono la, waaye ku Yàlla doon gis loo lu soree sori la. Waaw, su ko defee kon ñu àgg foofu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sax la ca gën a doy waar mooy da ngay gis kuy rey ku ko jege, kuy rey ku ko jege jege ci wàllu mbokk. Yonent bi salaam wax na ko. Waaw, defe naa xadis bii ñu leen mujjoon a liiral ci rey yu bari yi, imaam Ahmad moo ko, imaam Muslim moo ko solo, imaam Muslim. Waaw, waaye am na beneen boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy wax, ñu jële ko ci Abu Musa, ñu jële ko ci Abu Musa, te ma nga ca Sunan Ibnu Maaja. Mu ne inna bayna yaday saati la harja. Qaal qultu ya rasul Allah mal harj? Qaala alqatl. Fa qaala bacdu almuslimina ya rasul Allah inna naqtulu al'aana fi alcaami alwaxidi min almushrikina kada wa kada Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laysa bi qatli almushrikin, walakin yaqtulu ba'dukum ba'da xatta yaqtula arrajulu jaarahu wa bna ammihi wa daa qarabati. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom day bu ñu demee ba yowmal qiyaam di bëgg a ñëw, ba àdduna yi bëgg a tukki, faat bakkan yi dina bëri lool. Saxaaba yi ne ko lool kay jërul xaar àdduna buy bëgg a tukki, waaye lool kay mi ngi am jamono jii. Yonent bi ne lu ngeen yaakaar ne loolu laa ci jublu? Mu ne ah, ñu ne ko waaw, du ñun dinañ xeex ak yéefar yi di ci faat bakkan yu bari, xare yi ñuy xare kay baat yi ci bakkan yi ci faat, defe naa ne faat du ko gën a bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ma waxee ne bu yowmal qiyaam di bëgg ñëw faat bakkan yi dina bëri, waxuma bakkan yi ñuy faate ci xare yi, déedéet, waaye danañu toll foo xam ne jullit day faat moroomu jullitam, yéefar di faat moroomu yéefaram. Nit ci boppam mooy mel ne ku bañ moroomu nitam, faat yi bari lool. Waxuma la sax di yam ci faat ku la sori, waaye da nga gis sax nit faat ku mu bokkal kër, wala ku mu jàkkaar lool kër, wala ku mu taqalool kër, wala daal kenn ci dëkkandoom. Danañu dem sax ba nit di faat doomu baayam, maanaam cousin wam. Waaw, cousin wam, sa doomu baay wala sa doomu bàjjan wala sa doomu tante wala sa doomu nijaay. Waaw, wala nit di faat ku ko jege ci mbokk. Defe naa léegi sax nag faatante gi day am ci diggante boroom kër ak soxna, di am ci diggante nday ak doom wala baay ak doom, yépp ñu ngi koy gis ci jamono jii. Mu mel na kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne lii daal bokk na ci liy caractériser mu jóg jamono. Suñu waxee nag phénomène bi bokk na ci li koy waral nag mooy ñàkk yarub diine. Waaw, ndax nit moom su fekkee gëmul Yàlla, gëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmul yawmal qiyaam, lu ne war na koo mën a def. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon: ida lam tastaxi fasna ma chita. Ku amul kersa daal lu ne lay sañ def. Kersa kay mooy kersa bi alquran définir ak bi sunna définir. Ak lam ne woon: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi ma yuhibbu li nafsi. Balaa kenn gëm Yàlla day àgg ci mbaax foo xam ne la mu yéene boppam loolu la yéene mbokkum jullitam. Mu mel na nag xol yu xat yi ba di àgg ci rey ak yàkkamti ga, ndax nit ci wàllu ngëm war ngaa gëm ba àgg ci al imaanu bil qadaai wal qadar, gëm ne lu am Yàllaa ko dogal. Defe naa mas naay wax ne jamono ji su fekkoon ñépp dëggu nañ, ñépp nangu ne lu am Yàllaa ko dogal, ñépp itam am yéene ju rafet, benn problème du am. Waaye société boo xam ne moom alal rek lañu gëm, def ko genre idole di ko jaamu, nga xam ne soo ko amee ci kër, sa yaay jële juróon sax mën naa wëlbati ku nekk sab jaam, sa baay noonu, sa frère noonu, sa sœur noonu. Ko ko amul itam ñu ginnaawal ko, mën naa dem ba ki ko amul ñu koy ginnaawal mu dem ba jaaxle ba ne kon nag ginnaaw lii moom ku ko am ak noo ko amee rek ñu kanamal la, ñu kaweel la, kon naa ko jéem a am ndax ñu kaweel ma. Loolu itam mi ngi ci. Waaye baneen ba itam mooy nit ñi ak muñ amatul ci ñoom. Wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin. Ñàkk muñ gi tax na ba koo jàppe ne sab noon la wala sa adversaire la rek, soo bëggee débarrassé wu ak moom danga koy faat. Loolay tax nga gis nit di faat sax boroom këram ngir ne daf ma bëgg a wutal wujj. Nit di faat sax wujjam ngir ne naa ko faat des man dong ci sëy bi. Loolu yépp ñàkk mën a muñ dina ko indi. Mbokk yi, alquran mi nga xam ne azaliyu la, ndax waxu Yàlla la, kon moo jëmmi Yàlla ji ñoo ànd. Ni nga xam ne jëmmi Yàlla ji ak amam ak nekkam amul fu mu commencé, alquran itam ak amam amul commencement. Ba tax na nag alquran anticipé na ay solution ci problème yépp. Alquran amul problème, mais ay solution kase la yoo xam ne Dafa jiitu problème yi nag, daal di toog di xaar nit ñi def problème rek, mu ne jaseet ne: "Ah, man solution bi maa ngi nii, bu ngeen ma jëlee maa ngi nii, bu ngeen ma jëlul nag, lu leen dal yéen a ko teg seen bopp." Kon mu mel na rey yu bari yi, Yàlla tegoon na solution bu yàgg. Boo demee ca Baqara aaya 178, Yàlla ma nga naan: "Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla, alxurru bilxurr walabdu bilabd wal untha bil untha, faman cufiya lahu min axiihi shay'un fattibaacun bilmacruf wa adaaun ilayhi bi ixsaan, dalika taxfifun min rabbikum wa raxma, faman ictada bacda dalika falahu cadaabun alim." Loolu kay mooy ku rey ñu rey la, jeex na. La loi du talion bi ñuy bañ te ñi ñu koy bañ loo, am na ca ñoo xam ne ña nga koy appliquer ba léegi fu mel ni États-Unis. Ndax lan? Yàlla moom li mu wax leer na: "Walakum fil qisaasi xayaat." Waaw, su ngeen tegee peine de mort rek, dafay nekk source de sérénité, source de bien-être, source de quiétude, facteur de paix. Maanaam daal, ku rey ñu rey la, fu mu am rek jàmm xew, jàmm xew. Waaw, moo soo demee ca al arabiyatu saudiya, Arabie Saoudite, du nit day bàyyi butigam mu ne fàng, ay millions nekk ca wala ay milliards, mu dem julli ji ñëwaat fekkaat ko fa, dara du ca manqué. Ndax lan? Ku ca jéem a jël dara, sanction bay tegu ca yow xam nga ko. Kon loolu ñi ko wax bari na lool lool. Waaw, su ko defee kon nag loolu daal nañ ko bàyyi xel. Waaye nag fajal sa bopp dey baaxul. Waaw, fajal sa bopp daal baaxul. Ginnaaw état lañu nekk, ci république lañu nekk, état bu organisé wu, lii di am ci réew mi du noonu de. Ku faat rek, waa koñ ba génnandoo ne waaw, buñ ko tëjee police du yàgg, 2 fan 3 mu rombaat la di dox. Ba tax na ku jam nit wala mu sàcc rek, waa koñ ba yépp def ndiiraan topp ko, ñii di sànni xeer, ñii di dóor ay kuur, ñii di dóori yat, ñii di ko tuuri mbalit, ñii di ko xëpp suuf, ñii di ko sotti ndox, di ko dóor a dóor a dóor ba mu nekk ci diggante dund ak dee, ñu soog koy bàyyeeg yoon, wala léeg-léeg sax mu faatu. Fajal sa bopp baaxul. Waaw, li ñuy wax self défense baaxul. Ci république lañu nekk. Waaw, am na loo xam ne police rek moo ko sañ wala gendarmerie, les forces de maintien de l'ordre et de sécurité. Waaw, ndax ñoom ay corps lañ yoo xam ne soit corps militaire wala paramilitaire yoo xam ne kenn ku ci nekk am na fu sañ-sañam commencé ak fu mu yem ci wàllu di réguler société bi. Waaw, autorégulation sax bu ko état mayee, daa am ay corps de métier yum ko may, te itam da koo limité ci ay domaine, seen sañ-sañ da koo limité. Comme journaliste yi am nañu lu ñuy wax tribunal des pairs. Waaw, avant seeni mbir di egg ci yoon, am na nu ñuy sanctionné tey ci seen biir, waaye nag dañ koy limité, dañ koy limité. Waaw, su fekkee pharmaciens yi, ordre national des pharmaciens yi am na, mooy nekk ay organe d'autorégulation yoo xam ne dañuy jubbantente seen biir. Waaye du tax nag ñuy teg kenn ay pende di ko tëj nangami ati kaso wala yu mel noonu, déedéet. Am na loo xam ne moom dëgg-dëgg ci prérogative état la, nañ ko ko bàyyee. Waaye nag ku faat ñu faatal, ñu faat ko, loolu wóorul. Mën nañoo dem ba di jaawale ki def ak ki deful. Léeg-léeg mën nañoo jéppi nit rek, yuuxoo ko ne dafa sàcc, waa koñ ba rey ko di, wala ñu yuuxoo ne ko ne da doon jam paaka wala da doon agressé, waa koñ ba rey ko ci caaxaan. Moo tax self défense boobu, ku ne di fajal sa bopp, wóorut. Beneen ba itam mooy am na yenn njombe yi nga xam ne ñi koy def, maanaam yenn agression yi wala yenn crime yeeg yenn vol yeeg yooyu, du kenn nit, waaye benn bande lay doon, benn chaîne bu gudd. Waaw, léegi nag bande bi koy def, groupe ba koy def, lii tax ñu mën leen a démanteler, dammu seeni laaf, loola ay enquête lay doon.
Te ñan ñoo mën a enquête? Mooy ñi nga xam ne formé nañ leen bañ am xam-xamu enquête ci ay nitu yoon. Waaye yow nekkoo lu dul benn citoyen lambda, benn nit sàcc wala mu agressé, fekk groupe la woon, nga rey kenn nit ko. Waaw, léegi fan la ñu mën a enquêter ba xam ne kii ñii la àndaloon, kii ñii ñoo nekkoon ay collaborateur am? Loolu yépp day indi jafe-jafe bu ñuy faat ñi nga xam ne ñoo def yenn crimes yi ak agression yi, bu ñu fajal suñu bopp. Waaw, dëgg la nag, peine de mort ñu bari ñu ngi naan nañ ko indiwaat, nañ ko indiwaat, waaye itam nañu fexe itam ba état de droit gën a am. Waaw, maanaam daal ñu respecter loi yi, li ñuy wax deux poids deux mesures, ñu bàyyi ko. Ndax tamit su fekkee indi nañ fi peine de mort itam te yaruñu suñu bopp, suñuy autorité itam, wax dëgg Yàlla, doxaluñu justice. Justice bi day nekk loo xam ne ay texte lay doon yoo xam ne day tege rek, waaye duñ ko appliquer à sa wala dans sa rigueur. Ah, su boobaa itam gënale mën naa am. Su boobaa mën ngaa gis nag ku am ak nit règlement de compte, te kam amal règlement de compte nekk ku pauvre, amul alal, mu tuumaal ko ne ko def na nangam, rayal na ma nangam, ñu rey ko ci caaxaan. Loolu itam nañ ko bàyyi xel, ndax ay corruption yeeg yu mel noonu nga xam ne mooy gangréné boog suñu système judiciaire bi, loolu itam baaxul. Waaw, waaye nag justice populaire daal moom mënul nekk. Aw askan mënuñoo taxaw ci wàllu yoon, déedéet. État de droit la ñu nekk, république la ñu nekk. Kon nag nañu fexe rek ba suñu jàppatee kuy sàcc wala kuy rey nit wala kuy agressé, nañu fexe ba jàpp ko, tënk ko ba du mën a rëcc. Waaye bu ñu dóor, bu ñu jam, bu ñu xëpp suuf, bu ñu xëpp ndox, nañ ko jébbal yoon. Loolu kat moo gën, ndax yoon ci xam-xam lay demee. Waaye bu dee ay citoyen lambda yoo xam ne amuñu yenn formation yi, ci xadar rek la ñuy demee. Te loola nag lu ne mën na koo indi cim réew nag, lu ne mën na koo indi cim réew. Mbokk yi, ñu ngi leen tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fa la njariña di gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.